Ak te mbir yépp ci moom lay dellu. Noo ngi koy sant, di ko delloo njukkal, di ko tuubal, tey sàkku ndimbal ci moom, tey seere ne amul benn buur bu dul moom, amul ndend, amul bokkaale, du ci asamaan, du ci suuf, du ci mbir yi. Di seede ne Seydina Muhammad jaamam la, ndawam la. Yàlla na Yàlla julli sëlmal barkeel ci moom mi nga xam ne mooy sang ñu jiitu woon ak ñu mujj, ak ñoom ak saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bis penc. Ginnaaw loolu, jaamu Yàlla yi, gan gu tedd, gan gu màgg di weeru kooru barkeel wii mi ngi waaj ngir dellu. Kon nag war nañ koo tàggatoo tàggatoo gu Yàlla ak maqaamaam. Weeru koor wi nga xam ne mooy weer gi nga xamee ne ci la guddi Laylatul Qadr nekk, mooy weer wi nga xamee ne ci la suñu borom wàcc Alxuraan, mooy weer wi nga xamee ne ci 17 fan ci atum ñaareel ba ci gàddaay ga ca la xasatu Badrin amoon, bi nga xamee ne mooy ndam li njëkk li jullit ñi am ci yëfër yi. Moo tax suñu borom di ko wax naan na ngi Yàlla dimbali leen ci bisu Badar, te booba yéen a ngi néewoon lool, kon na ngeen ragal Yàlla ndax ngeen sant ko. Ci 11 fan ci weeru koor ci atum juróom-ñetteel ba ci la fa Yàlla jëlee dawlatul baatil, te mooy yëfar yi nekkoon Makka, ci la seen nguur googu jeexee. Suñu borom dogal ñu ubbi Makka, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci buntu Kaaba ga naan laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah, sadaqa wahdah wa nasara abdah wa hazama al ahzaaba wahdah, ne amul benn buur bul Yàlla, amul ndend, amul bokkaale. Yàlla daal lam digg woon def na ko, te mooy isaa jaa nasrullahi wal fath wa ra'ayta naas yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Yàlla dimbali na ab jaamam, Yàlla dàq na yëfar yi moom képp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon benn aw yat ci loxoom di ci dóor xërëm yi ñuy wadd, mu naan jaa al xaq wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Ñu laabal kaaba ga ci xërëm yi fa nekkoon yépp, baatub dëgg sax fa. Ci ubbik Màkka googu ci weeru kooru barkeel woowu ci la raayey lislaam yëkkati ko, ci la gëm Yàlla, leeru gëm Yàlla motale xol yi. Mbokk yi, kon yépp mi ngi xewoon ci biir weeru koor. Weeru koor nag daf ñuy dollu ragal Yàlla, dañ ciy jëlee ak ragal Yàlla. Su weeru koor wi jeexee, képp koo xam ne xool nga sa bopp yëg ci ak ragal Yàlla gu dellu, xamal ne sa koor baax na. Ku ko ci yëgul nag na nga xoolaat sa bopp. Weeru koor nag day jàngal jullit bi muy régler boppam, di fuglu boppam. Weeru koor day jàngal jullit bi muñ. Weeru koor day jàngal jullit bi mu am dogu gu mat sëkk, am na mel gu dëgër. Bu weeru koor jàllee, ku ci jëlewul yii na nga xoolaat sa bopp. Waaye weeru koor it day jàngal nit ki tax mu yëg li faqir bi yëg, ak ñi nga xamee ne amuñu luñ lekk, mar naan la ñu yëg mu yëg ko. Bu weeru koor jeexee, ku dollikul ak cofeel ak yërmaane ci ñi ñàkk, xamal ne sa weeru koor na nga ko xoolaat. Kon mbokk yi, Cheikhul Khadim, yàlla na Yàlla dool yërmaane ci moom, am na ak xasida bu mu way tuddee ko shahru ramadan xaama ak sin, weeru kooru atum 1331. Loolu ci njaareem la. Sëñ bi indi na ci ab lim ci yool ak ay xéewal yi nga xamee ne ñi sàmm di wattu weeru koor di ko woor am nañ ko. Nee na ñi nga xamee ne dañoo sàmmoog weeru koor di ko woor, weeru koor yi nga xam ne dinañ tëj buntu ñàkk ak buntu mbugal, ñëweer weeru koor woowee taxe nañ, ndax ñoom kat gën gi ndogu danañ ko gis ci seen bàmmeel, waaye gën gi ndogu danañ ko gis ci yowmal xiyaam mu jóge ci Yàlla. Yàlla seereel ne, Yàlla mi bind mbindeef yi seereel ne ngërëmam ñi ko doon woor, nga xam ne ñi ko doon woor am nañ ngërëmam suñu borom. Seeni may fa Yàlla may yu matale la, dañuy am ay xéewal ci darajaatil alaxira. Sawara suñu borom dàq na ko mu jëm ci keneen ku dul ñoom. Yàlla mi raafi yëkkati na leen ci weeru koor, waaye Yàlla mi naafi di aj jariñe jariñ na leen ci julli juróom yi. Suñu borom da leen di jox xéewal yi nga xamee ne moom la bakkan bëgg. Suñu borom mi aji des tey borom asamaan ak suuf. Yàlla nag ganale gi muy ganale ñoo weeroon weeru koor ci àjjana moo leen di faral coonay koor googu, ñu watte ko nag bimtinaan ci ay xéewal. Mbokk yi, nanu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wax na ne ci hadiis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Anas radiyallahu anhu, mu ne ñi daan woor bu yemal xiyaamee dañuy génne ci seen bàmmeel, Seen xetu gémmiñ nga xam ne day xeeñ ci seen gémmiñ. Ki woor nag am na ñaari mbégte: su dogee dana kontaan ci dog gi mu dog, waaye bis bu dajeek boromam gën a kontaan ci loolu. Mbokk yi, lu nu mënoon yépp def nañ ko ci am ay teggin ci weeru koor, woor ko, bàyyi lekk ak naan, waaye fexe tamit bàyyi mooy Yàlla, bàyyi wax ju bon, fexe di bari duñ daan jàng Alxuraan. Ci gàttal daal, ci weeru koor wi ñoo ngi doon sunu kemtulaay kàttan ci bàyyi tere yi tey farlu ci ndigal yi. Kon loolu ñu nekkoon ba weeru koor wi jeex te jëlee ko ci weeru koor wi, nañ ko fexee téye ba duñ ko ñàkk ginnaaw weeru koor wi. Te it nañ fexe ba mu bokk ci sunu dund. Nanu mel ni Sëñ Tuubaa digle, wax ne na nga sax ci sant Yàlla sa làmmiñ, lu baax na nga ko fayee lu baax, saxal ci jàng Alxuraan, saxal ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne nag wóor na leen lu araam la, wala nga jot ne lu araam la, loolu bàyyi ko. Mbokk yi, kon nañu bàyyi xel tamit muurum koor yi, ndax jële nañ ci Abu Daawud ak Ibnu Maaja ak Xaakim, ñu jële ci Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yonent bi moo farataal asakay muurum koor, mu nekk lii laabal ci wooroon ci ay caaxaan ak ay bóorant yu mu def ci biir weeru koor wi. Muurum koor boobu da koy laabal ci loolu. Ku ko joxe nag moom muurum koor boobu, lu njëkk ñuy julli joxe nga muurum koor bu ñu nangu. Ku ko joxe nag ginnaaw bu ñu jullee ba noppi, xamal ne ab saraxe boo joxee ci saraxe la. Muurum koor nag war na bépp jullit buy ab goro te am dépense bisam, bisub kori googu. Boo xasee am sa dépense rek, lu ca tegee lu mu tuuti tuuti, nu mu toll rek, yow muurum koor war na la, nga war koo génneel sa bopp. Waaye ñi ngay dundal ñooy tamit yaa leen war a génneel muurum koor, say doom ak say soxna, say doom yi nga xamee ne masooraguñ, war nga ko génneel góor, gor ñeeg jaam yeeg ñu ndaw ñi ak ñu mag ñi, góor ak jigéen. Nu muy toll nag mooy saax la. Saax boroom xam-xam yi werante nañ ci nu mu toll, waaye ci ngirum Imam Malik wax nañ ne saax mi ngi toll ci 2 kilo ak 26 grammes, ndax dañoo wax ne mudd ñeenti mudd la, te mudd mooy 506 grammes virgule 5, soo ko multiplier par 4 moo lay jox 2 kilo 26 grammes. Waaye bu dee ci masxabu Shafii ak Hanabila yi, ñoom itam soriwuñu ngir Imam Malik, ñoom 2 kilo yu teg 36 grammes lañ wax. Am na ñuy wax tamit leneen muy Hanafi yi, ñoom àgg nañ ci ba ci 4 kilos yu teg 288 grammes. Bu dee ci biir ngir mi tamit am na ñu wax la tàmbalee 1 kilo 500, 1 kilo 800 ba 2 kilo 500, diggante boobu loo fa génn rek baax na. Kon dañ ko war a génne ci li gën a not ci li ñuy dundee ci réew mi. Sopp nañ génn ko lu njëkk ñuy dem ci julleekaay ba. Am na ñu wax ne bu timis jotee rek ba weeri feeñ, jant bi soo ba weeri feeñ rek ñu ne suba la korite, mënees naa tàmbali fa génn ko. Am nañu tamit mën nañu bàyyi ba fajaruk bisub korite ga ñu génn ko. Am na sax lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne dagan na wala maye nañ nga génn ko benn fan, ñaari fan njëkk kori gi. Ba tey it dafa mel ne ngir mi moom dafa wax ne nañ ko génne ci li gën a not ci li ñuy dundee, ngir Imam Malik. Waaye am na ci borom xam-xam yu mujj ñoom it maye nañ nga mën koo génne ci xaalis. Ba tey kon mbokk yi nañ ko waajal te xam ne lu am solo la, ndax sunu mbokk néew yi doole yi ñu mën leen a taxaw bis boobu ba duñu laaj kenn dara. Loolu moo taxoon lislaam santaane ko. Nañu waajal tamit ci jullit iit gi, nga xam ne bu ñu ñëw nanu sangu ba set, laal gët, sol yére yu rafet, te ku ko man bala ngaa ñëw ci julleekaay bi nga lekk dara soo ko ñëw ci julleekaay bi, te bari looy tudd Yàlla. Sunu borom moo ne xad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbihi fa salla. Te it bu ñëwee ndigal wala laabire yi docteur yi wax ngir fi jamono ji toll, ñu bàyyi ko xel ci nit ñi sorente lu mat 1 mètre, te kenn ku ne booy jóge sa kër soo ko mënee nga raxas say loxo, raxas say loxo ba mu set, takk masque. Boo ñëwee bu ñu jullee ba noppi, boo delloo sa kër nga raxas ak saabu ba set ngir bañ a yóbbul dara sag njaboot. Kon mbokk yi, Nan bàyyi xel loolu bu baax a baax, te ñun ñëpp ñu maase ci ñaan suñu borom jëli fi mbas mi, musal ci mboolem jullit ñëpp, musal ci mboolem nit ñëpp, musal ci àdduna bi yëpp. Mbokk yi, kon nañ tàggatoo ak weer wii, te tàggatoo ko nag ci lenn ci bayit yi nga xamee ne Cheikhul Khadim waxoon na ko ci tàggatoo ak weeru koor, muy weeru koorum atum weeru atum koor Sëñ Tuubaa ca Mayumba ci géej gi, nga xam ne ba weeru koor bi tere di teru di bisub altine la sëñ bi def xasida yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Ba ñu dee ba weeru koor wa di teru, weeru koor wa di teru doonoon bisub talaata, nga xam ne weer woowu 29 la Sëriñ Tuubaa di tàggoo weeru koor ba, ci la defar xasida yaatal bu saaraat. Sëñ Tuubaa daana wax ne diggante ñaari yaa yooyu, ñaari xasida yooyu nga xam ne ay doom ndey lañ, ba ma tàmbalee yaa xayra dayfin muy benn fanub altine ba ba ñuy woori benn fanub talaata, diggante boobu man Sëñ Tuubaa ñëw moo fi lu ñu toggee ci cin. Sëñ bi nag mi ngi nee ne yow weeru koor yaay borom mbégte yi, yow lañu béggale ci aay alxuraan ak saari alxuraan yi, nag ma seedal yow ko yow weeru koor man Sëñ Tuubaa nekk gi ma nekk di jaamu suñu borom. Yow weeru koor nag ma seedeel nekk gi ma nekk jaamu Yàlla ci yow, jaamu Yàlla boo xam ne amul tricherie. Nag ma seedeel ne tuub naa ci lépp. Yow weeru koor nag doxal, yaa ngi dem jëm ci suñu borom mi nga xam ne amul bokkaale ci nguuram ak cantam, mooy borom junni yi, mooy borom nit ñi. Yow weeru koor dañoo di gan gu tedd goo xam ne da may bégal ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, di ma bégal ci lu baax, def ma mooy borom mbégte. Yàlla na Yàlla nangu suñu koor te nangu seen koor. Yàlla ma Yàlla fegal te fegal leen mboolem lu ñu ragal, mboolem fitna yi, mboolem feebar yi, mboolem tiitaange yi. Yàlla nañu Yàlla tawfeexale ñu jëf-jëf yu baax yi, man ak yéen. Yàlla nañu Yàlla def ñu nekk dëgg dëgg ay jullit. Yàlla bu weeru koor bi doon sunu mujj weeru koor. Yàlla ñu ko teew ay at yu bari bari, te at mu ñëw ñu gën a jaamu Yàlla, gën a topp Yàlla. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dañ kumpa lu njëkk ñuy faatu di soog a dañ kumpa. Yàlla nañu Yàlla def ñu bokk ci ñi nga xamee ne dañuy taxaw weeru koor ni mu ware woon. Suñu borom boolu ñu ci ñi nga xam ne dafay leen nangul seen weeru koor. Yàlla nañu barke bu weeru koor ak yërmandeem ak ay ndamlaanam matale ëmbuñu ci penkook sow ak taw ak suuf. Aqulu qawli hada wa astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin.